Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mbokki Sénégal, mbokki àddina. Man la Alxaaji Mbengue Diop, maa ngi fii ci hôpital Mame Abdoul Aziz Dabakh. Mbokk yi nag, sunu ay mbokku taalibe yoo xamante ni ay taalibe sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul lan jugee woon Touba, ñëwoon fii ci Tiwaawan bu Seex Seydil Hadji Malick Sy, doon fi daan si doole. Sunu mbokk mi tëdd, ngeen gis ko noonu, am fi accident bu mel nii, ñaari tànk yi damm ak benn loxo bi, ñu waroon ko opérer. Waaye comme nag tànk yi dafa amoon ay blessure, ñu tabax ko noonu, war ko faj ba góom yi wér, ñu doog ko tabax. Sunu xaalis jeex na, te ginnaaw Yàlla ak yonent bi, jullit Yàlla yi, yéen leen ci yaakaar. Ñu bëgg képp koo xamante nii rek yaa ngi def te Yàlla tax, ñu dimbil nga dimbil ñu lillahi wa rasuli ci barki yonent bi. Loo ci tabbal, incha Allahu rabbi, ñu àggale paj mi ngir Yàlla wa rasuli yi. Ñoo ngi ci woon ak Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, am na loo ci defoon lu am solo, waaye dañoo jeexal, dañoo jaaxle. Ñu ngi lay ciy woo di la tàllalaat suñu loxo. Waaye fàttewuñu borom TBF, Mouhamadou Diagne Sy Mbengue, le directeur général SNHLM. Ñu ngi lay ñaan ci ndimbal gi ñu la xamee, yow nga dimbali ñu ci sunu mbokk taalibe bi nga xamante ni tabarakallahu, gis nga ko nii mu mel. Abdou Ndéné Sall, maa ngi lay woo. Waaye Yélamine Gumbala, sama xarit, maa ngi lay ñaan lillahi wa rasulihi nga jàppale ñu ci. Di ci woo Yaya Diallo, bépp autorité bu nekk ci Tivaouane, ñu ngi lay woo. Waaye fàttewuñu nag le premier magistrat de la ville, Demba Diop Sy, borom Sabadoor bi mi nga xamante ni mooy nday dëkk bi. Ñu ngi lay woo ci sunu mbokk mi lillahi wa rasulihi. Sunu mbokk la, Touba la jóge ñëw fi, lii dal ko fi. Kon ñun ñii di ay bokki taalibeem, nga xam ñu ñooy ay bokki jullitam, di taalibe Seydi Hadji Malick, ñu ñëw ci war a jiitu. Kon maa ngi ciy woo bépp taalibe Seydi Hadji Malick, loo ci mën nga def ko ci. Képp ku ko ba dégg, maa ngi lay ñaan nga woo ma ci 77 422 72 62. Am na Wave, am na Orange Money, incha Allahu rabbi dina ci jot. Maa ngi fii ci hôpital Mame Abdoul Aziz Dabakh, man ak mbokkam mii moo koy taxawu ak sunu benn mbokk bu ñuy wax Abdou Cokke, nekk fii nga xamante ni mooy Tivaouane. Maa ngi koy sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lu ci waay mën na nga ko def lillahi wa rasuli. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.